Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Si wàccaayu màggal Touba gi, kuréel gu yëngu si Touba amal distribution de masques si mboolem garage yi. Ñii nag si wàllu politique tamit la ñuy yëngu, di jàppale Lat Diop, directeur général bu LONASE, si njiitalu ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Pouy, di coordinateur am si département bu Mbacké. Ginnaaw bi xalif bi nag waxee ku nekk mu mën a am masque, buñ ko boolee mu mat 5 millions, ñu mën ko jox ñi nga xamante ni ñooy màggal si ngir nag aaru si mbas mi. Ñoom de tooguñu, ñu teewlu leen si distribution bu ñu doon amal si précisément si garage bu Madiana.
Yonen maatilaal dalale mun mi ala bila ma axtilale dalali dalali الانتهاء ما احتلال ما دلال من على بلا بيننا دلالي nu yonen mat.
Soo ba léegi yéen a ngi ci naaj bi ngir ndigalu sëñ Mountakha Mbacké, di jàpp ci masque yi pour santaane ndigal li sëñ Mountakha joxe woon. Mu waxoon dafa soxla 5 millions masques. Depuis boobu ba léegi, depuis 18 safar démarré ba léegi, yéen a ngi ci terrain bi guddi ak bëccëg ngir jàppale ndigal sëñ Mountakha. Waaw, ñun waa ànd jàppoo jàppale président Lat Diop fii ci département Mbacké. Muy ay militants yu takku nag yoo jóg ngir jàppale président Lat Diop, waaye nag di jàpp ci ndigal sëñ bi, ndax ay murit lan. Kon d'abord dëkk Touba, bu sëñ bi joxee ndigal, ñu amatul guddi, amatul bëccëg. Waaw, garage bi day lieu boo xamante ni ku xam ne symbole la, ndax mën naa ne la mooy rond-point bu mag bi fii ci Touba. Moo tax ñu site bi ñu tànn ko. Waaw, xat-xat yi jamono ji moo tax ñu bari sax teewuñu, mais kon fii boo ñëwee, responsable yi mën naa ni takku na lool. Mais waaw, bu ñu jógee fii dañuy topp dëkk bi rek. Waaw, bu ñu jógee fii dañuy topp dëkk bi rek. Ñun depuis ba màggal gi yeex moom ñu ngi ci terrain bi. Lii nii ñu ngi ànd ak président Lat Diop ak coordonnateur Pouy ak Marème Balla Seck, coordonnatrice.
Ndigal Sëriñ Mountakha ak suñu la ko ànd jàppoo ngir liggéey liggéey boo xam ne président Lat Diop lañ koy liggéeyal, di ko liggéeyal Serigne Touba, di ko liggéeyal ñun waa ànd jàppoo, am ci pas-pas bu mat sëkk nag, ndax di yàgg na lool. Li ñu liggéey ci ay masques presque mat na au moins 500 masques, di ko distribuer ci Carrefour yëpp nag, di ci liggéey liggéey boo xam ne bu mucc ayib la, ci Yàlla rek tax. Loolu moo doon suñu taxawaay fi mu toll nii. Waaw, dañoo wuy si xalif bi. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, luñ ci indi woon du doy. Liñ ci indi nii fi mu toll nii, li ci des sax bëriwul. Dañuy dem ci yeneen Carrefour yi jéem ko séddale. Di sant responsable yi nga xam ne dafa teew, parce que naaj bi tàng na, màggal gi xat na. Wax dëgg Yàlla, yéene jiñ ci am daal, Yàlla na ko suñu Borom àggale.
Tey suñu teewaay fi mooy ndigal sëñ Muntaxa, ñu ànd ci ndigal mi tamit masque yi sëñ bi ndigle woon, ñu maanaam ñu def ci suñu li nga xam ne moom mooy mbiri taalube, moo waral suñu teewaay fii. Maanaam masque yi ñu joxe ko ëpp na 100, ñoo jox nañ ko. Ñoo ngi teewoon nag fii ci corniche bi, te fas yéene wër tamit maanaam ci li nga fépp foo xam ne maanaam mbooloo mi ngi fa ci Touba, fas yéene nañ fa taxaw joxe fa masque. Ñu ngi koy ànd ak nag président Lat Diop ak doyen Cheikh Pouy ak membre yëpp nag, membre fondateur ànd jàppoo yëpp. Waaw, ah non, yemuñu fii, yemuñu fii, incha Allah yemuñu fii. Waaw, ñu ngi ko ànd ak membre yëpp nag, membre ànd jàppoo yëpp nag lañ ko àndal. Waaw, ak di ko ànd ak président Lat Diop tamit ci département Mbacké bi. Waaw, ñu ngi leen di ziar nag, di ñaan Yàlla jàppale ñu barke sëñ Mountakha.
Lii nag jàpp nañu ni ñoom moo leen war, ndax dañuy allier politique ak tamit développement. Te nag tamit seen leader dafa soobu si xeex bi di Lat Diop, jàppale leen également si wàllu moyen ba moo waral mu am réussite à mi-journée, ndaxte ñëpp jël nañu masque yi takk ko. Te nag loolu la xalif bi bëgg. Ñoom ñoo dellu si waat si ay kàddu di rafetlu engagement wu population bu Touba.
Tànk yi fii de xanaa mooy fas yéene jëfe rek ndigalu sëriñ bi, comme nim ñu ko sante.
Ndax comme moom moo bëgg ku def ndigal fii ci Touba, moo tax ñu ne ci yooyu rek la ñuy dox, ndax sëriñ bi loolu la wax, nee na Touba li abdil muridin saadihin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Nee na texe ñeel na jaamu murid bi nga xam ne moo koy xidmaal, di ko liggéeyal, di joxe addiya. Ci loolu nag la ñuy taxaw, ndax lii ñuy def nii ci joxe addiya ci la bokk, ci liggéey sëriñ bi ci la bokk, ci jàppale sëriñ Muntaxa ci liggéey bi ci la bokk. Ndax jël ay masque di ko jox doomu aadama yi ngir ñu sàmmonteeg seen wér-gi-yaram, loolu yaakaar naa dara ëpp ko doole ci liggéey bi. Ndax ku wérul doo tal dara, ndax ana saafatu minal iman, set ci gëm Yàlla la bokk, te lii ci jëfi set la, jëfi sell la, jëfi xitma la. Ñoo ngi ñaan rek sëriñ bi nangul ñu ko, defal ñu ci ay ndam yu baree bari bi barakati Cheikhul Khadim. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Tey nag suñ teewaay fii mooy dox ci ndigalu xalifa général kulu murit, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Yal na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko ba mu àggale ay naalam. Léegi nag dafa woote ni taalib yëpp nañ def 5 millions yi masque, bu ko ëppee sax baax na. Léegi nag ñun loolu leen jóg ànd ak suñ coordinateur départemental muy Cheikh Pouy, ñu ànd ak président Lat Diop defar 500 masques, fas ko yéene séddale ci rond point yi Touba yëpp. Tey ñoo ngi commencé fii ci rond point ancien garage. Buñ fi jógee, incha Allah, dañuy continuer dem ba rond point bële ci côté Mbacke, nga ne ñeenti juróomi côté yi nga xam ne ñooy dugg ci côté Touba, ki nit ñi di fi jóge di ñëw di màggal si, di wuy si appelu Serigne Mouhamadou Mountakha. Dinañ fa dem joxe ay masque pour ndigalu Serigne bi, ci kaddu président Lat Diop, ci ndigalu Cheikh Pouy. Wasalaam.
Ginnaaw bi ñu jógee fii, dinañ dem garage bu bees bi, dem garage bu Daara Jolof, dem garage bu Daaru Musti. Bàyyiwuñu marché Ocass ba si biir transport yi. Jàpp nañu ni lu ni mel, bu ñu ko defee, dinañ am li ñu bëgg, màggal zéro cas coronavirus, bu ñu sukkandikoo si kuréel gi nga xamante ni développement moo leen itteel, waaye tamit politique.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.